بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man maa ngi tudd Pape Cheikh Thioye, di jàngee si daaray Koki. Mu nekk daara ju baax, daara joo xam ne ni jàngale rafet na, baax na. Te maa leen fas yéene tereel Suratul Baqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. صدق الله العظيم.
Baad auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma zakkirna kulla ma nasina wa allimna kulla ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar baax, di ziar ki ñu boole yow, di sunu sëriñ, di sunu xarit, muy sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké, di ci waayam, di ko sant, ko gërëm, te xam ne say tànk fii ginnaaw Yàlla moom la. Di jiital ziar bi nag ak ñaan sunu kilifa sëñ Mouhamadou Mountakha, di ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokk taxawaayam. Ne coow nag jóge foofu dem ba daaray Kokki, di ziar sëñ Matar Narlo, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk taxawaayam ba liggéey bi mu yéene liggéeyal see ama saxir loo, Yàlla defal ko ci lu kawe njort. Waaye loolu lépp nag am na lu ko jiitu, muy doolee ñaanal suñu ñaari wayjur yi nga xam ne ñooñu yóbbuwoon ñu jàngi, ak Alaaji Alioune Fall mi nga xam ne moo ñu jàngal alquran ba ñu wàcc alquran ci ay loxoom ñaari yoon ñu soog a lax. Cosaan daara ji mooy comme ni nga ko laajee rek, cosaan daara ji comme ni cosaan daara yëpp rek, da ngay tàmbalee ci benn xale, tàmbalee si ñaar ba Yàlla andi lii. Mën ngaa andiwaat tamit cosaanu daara ji mooy ginnaaw bi ñu jugee Kokki, mokkal alxuraan, jàng xam-xam li ñu si Yàlla séddee, te donte ba tey ñi ngi jàng, ñu nekk ci internat yi di wër di jàngale ba ñu am ndigal daara ji. Kon jàpp ne ci ndigalu daara Kokki la soso. Kon du loo xam ne dama bëgg rek dem ubbi daara. Naam nag bëggoon naa ko, waaye du bëgg goo xam ne dama tëb tëb rek ñëw ubbi. Njëkkoon naa koo def sans si kaw ndigal, waaye daara jooja continué wut. Moo tax kon laa tafal sayen bi xeeri isni. Sëñ Tuubaa ne bu def benn jëf te doo ci am ndigal. Boobu sama bëgg alxuraan si yóbbuwoon. Waaye bi ma demaatee ci daara yi ab diir, sëñ bi owaat moom, sëñ Matar Narlo, maa ngi koy tudd sax, Yàlla ko Yàlla Gën fee yàggal te guddal fanam baax a baax, yokk wéram. Mu ne ma: "Alaaji," ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Demal ubbi ci sa yëfi bopp comme ñëpp, te xam ne li nga yor foo dem dañ ko soxla." Kon loolu mën na cee tënk doon loolu mooy cosaanu daara ji. Waaw, daara ji tudd Daaray Koki 2, comme ni nga ko waxee. Daaray Koki jëre ay war boo ci yemee mën nañoo jàpp ne Daaray Koki jële la, waaye Daaray Koki 2 gi li mu ci jublu mooy wane ne foofu laa jógee. Waaye bu dee ci turu arabe, Almahadul Islami Cheikh Ahmad Sakhir Lo, Daaray Koki 2, Caaroy Géej. Xale yi day façon benn façon rek lañ leen accepté. Dañ koy accepté ci âge, waaye dañ koy accepté ci wér-gi-yaram, dañ koy accepté ci maanaam comportement. Bu dee ci âge, 3 ans la ñuy tàmbalee jël xale 3 ans nag, ku ne xam ne matagul a jàng, waaye am na fi li ñuy wax jardin arab naan kan rawdatul atfal. Ñooñu moom fa leen jëm ba 5 ans, 5 ans, 5 ans et demi ba jàpp 6 ans nag da lay dalal jàng, tàmbalee abata saja, abajada, comme ni ko daara yëpp di defee, ñenn ñi di ko def bi asmi wala basin. Waaye en tout cas ñun sun manhaju daara wala sun emploi wu daara mooy baanaam abajada la ñuy tàmbalee, abajada. Sëñ bi incha Allah après dina jël kàddu ci kàddu jàngalekat yi, mu ngi tudd sëñ Fallou Niang. Après moom dina gën a leeral sa lool. Waaw, léegi daal après ci loolu la ñuy jëlee âge bi tamit. Soxla nañ xale bu am fii ba 20 ans, waaye nag ci kaw na nga bëgg jàng. Te mu bëgg foofu mooy duñ forcente kenn. Xale bu am 20 ans te bëgg jàng moo ñu gënal xale bu am 7 ans toll si jàng te bañ jàng, ndax jamono tollootul ngay forcenteeg xale bi, rawatina fu dëkku mel ne Ndakaaru daal. Waaw, moo tax xale bi bu ñu yëg ne bañ a jàng rek, donte mën nañu jëflanteeg moom yenn jëfandikukaay yi, waaye da nga yëg ne jamono bi laajatul loolu, yoon mën naa ci am ak yow, te boobaa dootu ko jar. Jigi ñaari dañuy obligé woo parent bi ne ko téye ko.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci ñëw gi ngeen ñëw fii tey ci sunu daara Koki numéro 2, di daara joo xam ne daa nekk, daa samp ay bànqaasam fii ci Caaroy Géej, ci njiital sëriñ Alxaaji Sarr, ñi gën koo xam ci Ndongali Sarr. Laaj bi nga laaj ci daaray Koki numéro 2 nag, laaj bu am solo la buñ sawar ku ñu ko laaj, ndax mooy laaj bi nga xam ne, wala mooy ni nga xam ne moom la borom daara ji tënkee daara ji, te am ci yitte bëgg bépp donga bu fi nekk, moo xam internat bi la wala externat ba nga nekkee ko di ca doxee. Programme mu daaray Koki numéro 2 nag daa lalu ci ñaar. Ci ñaar yooyu mooy jàngale ak yar, ndax gis nañ ne yar moom ak jàng benn da ci mënut a dem bàyyi sa morom, ndax nit ki lum jàng, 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 jàng te yaruwut, maanaam li nga xam ne jàng na dana des. Waaye nit ki lum am yar, am yar, jàng te jàngut, maanaam xam-xam bi mu war a jaar day des. Daaray Koki numéro 2 fii ci externat, buñ xëyee suñ programme ni nga xam ne moom lay tëddee, danañ ko séddale ci ñaar yooyu. Waaye la ci ëpp doole mooy njàng mi. Njàng mi nag ni ñuy doxalee mooy xale yi suñ xëyee dinañ ñëw teew si fii ci biir daara ji. Suñu agsee yi dinañ tari li nga xam ne mooy seen bind. Bind nag boo ko déggee mooy tey jii bu ñuy wàcc moom lañ leen koy jox, ñu dem fanaanoo ko seen kër. Suñ ñëwee ba tari bind boobu ba noppi, am na lu ñuy tuddee bopp saar, dañ koy tari. Bopp saar boobu mooy isib bi nga xam ne fa nga toll, fa ngay tàmbalee di tari ca bopp isib ba, ba ca suñ borom dogal fa nga yem ci wàllam bind, nga yem foofa. Bu suñ borom dogalee it, boo taree bopp saar boobu ba noppi, Dees na la jox li nga xam ne mooy muraajaa. Muraajaa moom la ñuy tuddee nafar ci sa ginnaaw. Nafar boobu yi dañuy fexe nga koy mokkal lool, ndax li ngay weesu ci am njàng, suñ Borom di dogal muy dëgër ba boo ci agsi waatee mu mën a yomb ci yow. Ci wàllam yar nag, ci suñu éducation niñ koy doxalee fii ci Daaray Koki numéro 2, ci wàllam programme, dañuy xool benn heure boo xam ne gis nañ ne xale yi liñ war a jàng, jàng nañ ko, ñu toog ngir waxtaan ak ñoom ci kenn ku ne ni nga war a dundee ci sa biir ay waajur, waaye kenn ku ne ni nga war a dundee ci sa biir ay morom, waaye kenn ku ne ni nga war a dundee ci mbedd mi ñi ngay dajal te ñuy say kilifa. Daara ji it dafa njaboot, ndax comme ci ay pas-pas yu wuute dañ fee nekk, muy ay taalibey murit, taalibey tiijaan, taalibey laayeen, taalibey xaadir ak fu mu mën a doon. Waaye li daara ji jiital ci programme am ak gëm-gëm mooy téereb Yàlla bi la ñuy jàngale, muy Alquran. Bépp xale boo xam ne dañ la fi yar ci wàllam pas-pas it, buñ lay joxe exemple fa nga xam ne fa lay say waajur féetee, ca yoon woowa lañ lay joxe exemple. Fuñ toll yi danañ communiquer ak ñoom, di leen wax ne leen bu xale demee seen kër nii la war a def. Dañuy jékki-jékki sax woo benn xale pour mu ñëw nuyoo, ñu xool ko moom ana nan la war a mën a nuyoo bu nekkee seen kër. Bu defee lu juwoo ak li nga xam ne moom la kilifa gi digle ngir ñu koy doxee, dañ naan ko déedéet, du nii. Danañ yar xale yi daal ci bépp fànn boo yaakaar ne war nañ caa yaree doomi lislaam. Daaray Koki 2 ma ngi ciy jéem a dox, waaye bépp njàngin moo xam ne, ndax moom mii doon borom daara ji daa jànge woon ñëw, bi mu ñëwee yi yàgg naa wër comme niñ koy waxee, am na ay expérience yoo xam ne fu mu dem fu ne am na lu mu fa jëlee. Loola lañ dajale andi teg ko, gis ne dana dëgëral suñum njàng, gis ne dina gaawal suñum njàng, gis ne it ci wàllam yar lañ ci bëgg ci yoonu lislaam, jàngal xale bi alxuraan ba pare yar ko ba mu jub, ña ngi ko ciy jéem a góorgóorlu ci luñ man.
La programme Daaray Koki 2 yomb naa xam, yomb naa xam mooy am nañ externat, mooy comme fii nga ñu fekk, comme fii nga taxaw nii tey externat la. Fii ci fii tiim ñu it ñu tuddee ko kër Serigne Touba radiyallahu anhu, ñu jox ñu ko 2017 ci kilifa yi mag ñi nekk ci magi taalibe yi nekk ci Caaroy, jox ñu ko ñu yaatal fa daara ja. Di ci profité di ci nuyu sëñ Baye Abdou Cissé mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan ak ñu topp ci ginnaawam yëpp. Kon 2017 lañ jot daara jooju, ba tey ñu boole ko ci externat bi, xale yi di wàcc ñibbi. Waaye am na daara joo xam ne it mi ngi fële ci kanam, ñàkkul ne di nga ko jël après. Mooy yëpp ci Koki 2 la bokk, mais bon, foofu internat la, donte am na externat comme fii, waaye nag la ëpp moom foofu moom internat la. Xale yi de moom Tabaski Tabaski la ñuy ñibbi, waaw.
Maaleykum. Man la soxna. Maa ngi tudd Soxna Aji Jaañ, jàngee daaray Kokki ci Ahmed Sakhir Lo. Maa ngi bëgg a tari tuuti ci Alxuraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين، يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. صدق الله العظيم.
Niñ leen dalalee woon fële ci comme ay front la. Bii mooy fii mooy internat bi, comme ni mu amee ay daara yoo xamante ni fële, yeneen ñaar yoo xam ne externat la. Bu dee fii nag mooy internat bi. Internat bi nag ni muy doxee mooy am na ay internat, mais en même temps am na ay externat ñoo xamante ni ci ñaari pàcc. Ci ñenn ñi dañuy wàcc di ñibbi ci midi gi, ñenn ñi dañuy yendu ba ngoon. Bu dee effectif bi fi nekk mi ngi toll ci 160, bu fekkee internat yi ñu ngi toll ci 52 personnes. Programme mu njàng mi nag ni muy doxee mooy lundi la ba vendredi. Comme vendredi suba bu ñu julee takusaan pare ci la ñuy arrêté ba lundi ci fajar. Su dee ci programme ni ñuy jàngee mooy chaque jour kii la ñuy yeewu 4 heures, 4 heures et demi. Ci jamono ji 4 heures et demi, mais 4 heures lañ doon yeewu. Comme jamono ji fajar gi dafa xaw a jege 7 heures, moo tax 4 heures et demi la ñuy yeewu. Bu ko defee dañuy jàng ba bañ salaatu. Buñ salaatoo ci la ñuy arrêté julli. Bu ko defee ñi dem nelawwaat dallu ji ba 8 heures et demi ci la ñuy duggaat. Mooy programme mu suba gi. Bu ñu duggee 8 heures et demi, midi la ñuy wàcc. Dañ koo sori midi 15, midi et quart ñu wàcc. Bu ñu ko defee dallu añ, bu ñu añee ba dañuy dem dallu nelaw. Bu ko defee 15 heures et quart la ñu war a duggaat, muy programme ngoon gi. Comme nii bu ñu duggee 15 heures et quart, jamono ji 18 heures la ñuy wàcc. Amoon na jamono danañ dem ba 19 heures, mais comme ci daanaka ci climat bi la ñuy topp rek. Mais jamono ji tombé moom ñi ngi wàcc ci ngoon gi 18 heures. 18 heures mooy programme ngoon gi. Bu ko defee ñi nekk ñi nga xamante ni internat lañ nag, ñoom bu ñu jëlee timis pare la ñuy jàngaat, donte benn une heure de temps wala 30 minutes ñu arrêté. Bu ko defee fajar la ñuy yeewaat. Noonu noonu daal kii bi di déroulé ci journée bi.
Waaw, bu dee ci dépasse yi ñuy joxe pour luy natt daara ji pour mu téye xale moom, internat ba lu mel ni que internat boo ma la wax ñàkkul ne yaa ngi koy gis noonu. Internat bi moom foofu moom comme ni yëpp rek dañuy añ de reer di ndekki fanaan ak lépp de la. Kon jàpp naa ne lu war ci kër yi rek moo war foofu, ceeb ak diwlin nag nangam nangam, te loolu à la fin ci fin bi dinañ ci gën a leeral. Waaye lu mën a xew rek bu dee fii nag moom ni ñuy téye xale bi mooy comme ni ma la ko waxee, externat la, weer ba weer am na lu muy joxe. Ñàkkul ni ko yor kàddu jàngalekat yi moom bu ñëwee dina ci wax nu ñuy inscrire ak nu ñuy duggee, maanaam ak koy par weer looy joxe. Fii moom amul yendu. Xale bi day wàcc midi añi, ngoon 15 heures mu gont si, 18 heures mu wàcc.
Ci wàllu effectif nan ngeen toll?
Waaw, effectif bari na. Première bi nag mooy location. Fii nga ñu fekk am na lim buñ fi fay boo xam ne naam naam daara jaan ci góorgóorlu, waaye bu ñu gënoon a am nu ko nu ma oyofee wala soit jëmm yoo xam ne dégg nañ li wala seetaan la li te Yàlla rek tax nag, ndax daara daa fa dafa yaar ku ci waaye def rek na nga jàpp ne defaluma sam dema alxuraan ngay defal. Loolu daal ñi ci tàllal loxo julli xëy na loolu dina feeñ ci kanam wala ci à la fin bi, mais lu mën a xew jafe-jafe moom mënut a ñàkk ci kër yi ci lépp, mais rawatina daara. Ndax damay faral di wax ne ku yor ñaari xale, ñaari xale am sa kër jafe-jafe ba nga yóbbu leen daara, borom daara ji moom yor sa 100 xale, da ngay nit comme moom, ngay lekk li ngay lekk comme moom. Wallahi boo nee yow boo nekkee nit, yow boo toogee sa kër war ngaa xam ne man kon man jafe waratuma ko jooy yow. Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون
الأرض هونا، على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Loolu moom jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo taw, surtout jamono bi sawar naa ko ma koy laaj lool. Pandémie moom ni ko ñëpp di dundee lañ koy dundee, waaye bu dee ci loolu nga ci soroxal ci wàllu ndimbal bu ñuy jot, fii may wax ak yow nii, 13 mars ba mbir mi amee ba nii may wax ak yow, amul benn liibaru ceeb bu dugg ci daara boo xam ne état wala ku bokk ci état moo ko fenti. Leneen lu nuru ndimbal, bokki jullit ak ay bokki taalibe ñoo ko weddi ngir jëmee alxuraan, te loolu it dañ koy wàññi. Waaw, xam nga loolu wax ju neex a tontu la, ndax wax dëgg Yàlla jàppale li ñuy wax subvention mi ngi am seen école yi, surtout école nasaraan bi, rawatina école catholique yi. Mais lu mën a xew rek, ñooñu fan jaar ba am kayit, man foofu laa jaar ba am kayit. Nga jël ko ba attestation, sama attestation gi, fi ñëpp jaar ba am kayit, fa laa jaar ba am kayit. Xaw ma ban daara la ñuy lay ne amul kayit moo tax mënuñu ko subvention, waaye daara Koki 2 moom bokku ci. Kon ñu xam ne kon ci kayit yu légal lan tegu. Waaw, kon pour ñu xam ko baax, kon nag ñëpp xam lii nag daara yëpp la war, xëy na du ñëpp ko am, nekk lu yomb tamit, jël na am temps, waaye lu mën a xew rek, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy dane, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Chérif dane, fen wu ñu organisé moo gën dëgg gu ñu organisé wul. Léegi loo fi déggee dëgg gu ñu organisé, kon war naa mën a àgg fene. Waaye nag dëgg gu ñu organisé, lu la laaj nga indi organisé ba noppi te gisoo dara it, daanaka da ngay mujj suulu rek. Waaye nag Yàlla ñu yore nag loolu nag, lu coow li bari bari, wax ji dañ koy wax ni ngir war a wax, waaye ku ci jàpp daara ji dem, ku ci jàpp daara ji dem, beneen daara ji ku ci jàpp mu dem, ku ci jàppul mu dem. Alxuraan Yàlla ko yoral boppam. Waaw, man de pour l'instant man wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg-dégg, man jàpp naa man bokkuma ci, bokkuñu ci sax laay wax, ndax xam naa ne li may wax 100 daara boo leen laajoon benn baat bi la ñuy wax. Lii booru ceeb ma ne la jotuñu ko 13 mars ba nii may wax, loo xam ne moo xam chef de quartier la, moo xam maire la, ci kaw laay wax, dégg nga, moo xam préfet la wala gouverneur ñëw ci daara ji wala jeneen daara ju ma xam fii ci Caaroy Géej, yëguma ko bu dee am na. Waaye nag en tant que sama daara bi ma mën a garanti man lii ma lay wax moom, 13 mars ba mbir mi amee moom, benn ndimbal bu jóge ci état wala koo xam ne état moo la yilif dugawul ci daara ji. 2013 bi tey ñu am 7 ans ay 4 mois wala 7 ans yuy teg 5 mois yu manqué tuuti. Yàlla dogal na, wax naa la ko sànq, am nan cinq personnes génnegul na fi ñu tari téere Yàlla bi ci kanamu ay boromi alxuraan. Ñi nga xam ne dañoo wàcc it, di ko tàmbale ci daara ji, ñi nga xam dañoo wàcc bàyyi wala ñu wàcc nekk di jàng te mokkalagun, boo ko résumé daanaka fi ne nii jege na 25 personnes. Ñoom dañoo wàcc bàyyi ak ñoom dañoo wàcc nekk ci daara ji te fas yéene mokkal. Kon di la wax na rek, kon daara jaa ngi, daara ji nag comme ni ñu ko waxee.
Banqaas la ci daaray Koki. Jàpp naa ne nekk lu waay dof dof di wala lu waay gàtt gis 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 wala gàtt gàtt dégg-dégg, dégg nga daaray Koki, dégg nga daaray Koki. Te doy na sëkk rek ñu ne Sëriñ Sàmbay fa mu mokkale alxuraan, kooku ku fa mokkale alxuraan ubbi daara, kon jàpp naa ne te ci seen ndigal nga ubbee daara, kon war naa am ne ku ko seetaan wala ku ko déglu war naa xam ne kon du lu ndaw. Kon nag ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla fi ñu bëgg a jëm yëpp, Yàlla moo ñu ko gën a xam, Yàlla nañ ko Yàlla def tamit lu gën ci ñun. En tout cas daal pour l'instant, comme ni ma la ko sëñ Xaadim Kebe nga xam ne moo yor kàddu daaray Koki 2 ci internat bi, ak ni la ko sëñ Fallou Niang waxee ci kàddu daaray Koki 2 ci externat bi, noonu laa la koy waxee. Ñun ñi Yàlla nattoo ñu nekk seen kanam, du xam-xam, doo juddu, du ay at, du dara, waaye nag Yàlla mooy def, maanaam li olof di wax, wàññi bu ne dina am wala tàgge bu ne dina am jàppal diw, loolu rek la. Waaye ñun ñoo bokk liggéey bi, dan naan kii mooy jëwriñ, kii mooy borom daa ji, mais ñun ñëpp ñoo bokk. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi, nga am benn yëg-yëgu alxuraan, ni ma koy faral wax, bu may màjjaalal daaray Koki, dama naan képp koo xam ne gëm nga ne boo faatoo ñu wàcceel alxuraan, ñu ngi lay dagaan sukk sa bunti nekk. Waaye nag ci kaw jàpp ne jullit mooy ñaan moroomu jullitam, waaye du ak ñàkk fayda, du dara. Yàlla ñu sutural ndax lépp lépp te boo résumé daara ji, diggante dund beeg location beeg, muy fële nga ñu njëkk a fekk ak fii ci internat beeg ak paiement enseignant yi, maanaam paiement ak jàngalekat yi, bu ko résumé lépp lépp lépp, chaque mois laa la wax danañu dikkee 1 million 800. Te xam nga nag lu lay dikkee 1 million 800 te amoo subvention bu bàyyi ko ci état, war naa la sama kayit sànq. Kon man xaw ma kan, waaye ñoom man moom damaa bokk si ñi ma war a jàppale. Ci ñoom li ñuy layee ne bala ñu laa jàppale da ngay am ay règlement. Mboolem fu nit di jaar am kayit aw naa fa, jàpp naa ne war naa la ko, gis nga ko. Kon amatul layu ba ñu def ci daara ji subvention, kon loolu féete na bor. Waaye yéen jullit yi nga xam ne yéen ñi ngi di ay bonne volonté, mën a dégg lii wala kenn dégg ko, jottali leen ko, ñuy def seen alal ci aw yoonu Yàlla, ñu ngi leen dagaan terrain, terrain bu ñu moomal suñu bopp. Amaana tey boo amoon tabax ga Yàlla mën na ko yombal, ndax it wax dëgg Yàlla, xam nga kuy financé loolu ci par mois 1 million 800, kooku tey boo ci jël woon benn jàngalekat, yaa ngi may dégg bu baax, amoo benn location, kooku jàpp naa ne diir bu néew mën nga am terrain boobu, terrain bi ñëpp di am. Waaye nag yii ma la wax, day farata dund, kenn du xaar, jàngalekat bi daa war a jàngale, daa njabootam daf koy xaar. Kon te fii li fi am ko si néew, li muy néew néew, moom la fi am, amatul leneen. Kon kooku mënut a xaar ñu naan kaan nii génn fi dugg fee. Kon jigaatu loolu mënoo koo boole ba noppi di bëgg a dajale looy jënd ay terrain wala ay compte bancaire ak yooyu nangam nangam. Ndax bu ñu ab xaalis ñoroon, lii ma la wax yëpp mën naa bañ am. Nii ñu toogee nii, mën naa jël ab siège toog seen diggante, ñu yuuxu jàng diggante midi ba diggante 8 heures ba midi. Mais boobaa li may faral di wax, téye xale yi ak jàngal xale yi bokkul. Boobaa mën nga téye xale yi, midi jot ñu wàcc, ngoon jot ñu wàcc, weer dee nga récolter sa xaalis def sa poche dem jëndi terrain, léegi nga am ko, wala nga dawal oto comme ñëpp. Ndax jàpp naa lim bi fu ñu koy financé, kooku bu ñu deful lii ma la wax, bu ko neexee léegi mu jënd 4x4 comme ñëpp. Waaye xëy na jàpp na ni mi ngi ñëw, mais nag xëy na mi ci yoon wi. Loolu nag pour mu am nag, li sëñ Abdou Khadim Mbacké doon wax rek, jàmbaar amul ku ñu dimbale mu am. Waaw, kon ñi ngi ñaan Yàlla daal, képp ku seetaan site bi, ñi ngi lay jox benn message wala ñaari message. Message ku am terrain boo xam ne mën nga ko jàppale, defal ko daara Koki numéro 2, defal ko ko fii sabilillahi, wala soit am na kër gu dendeek daara ji. Avantage bi nag loolu la, kër goo xam ne mi ngi dendeek daara ji fii dans 25 mètres. Xëy na sax léegi ñu bette la, waaye bu du woon loolu kër gu da nga ko waroon jël sax wane ko, mais xëy na yoon yemu ci benn. Waaye kër gi mi ngi fii ci boote daara ji, 15 millions lay jar. Yëkkati nañ ko ba noppi, waaye borom xëy na jamono ko jàpp. Depuis daaw ñi ngi koy jaay, xëy na mënagul a jar. Ñi ngi ñaan Yàlla na doon suñ cër, te bu doon suñ cër it, cër julli ñëpp la. Wax dëgg Yàlla, daara ji du sama doom a koy donn, du sama mag a koy donn, magee moo fi Yàlla jële woon it. Li may faral di wax te foofu lay daanele, muy lan? Tey ba ma faatu woon ba ñu dëjël ma, ba xëy suba delloo seesi, delloo ndab yi, def lépp, bu ñu xëy suba daara Koki 2 day continuer. Ndax it nag dama ko aj fu bari, aj ñaa ko ne yëfi Yàlla laa yor, te yëfi Yàlla du jeex. Yàlla mi ko yor moom moo koy doxalal. Kon ñun tuuti lañ ci liggéey bi.
Loolu daal ci gàttal, maa ngi guddal. Ñaari message yooyu daal, képp ku ko seetaan, da ngay bonne volonté boo xam ne da ngay defal Yàlla te Yàlla tax. Waaw, defal Alxuraan te Yàlla tax, gëm nga ne ba faatoo dina la wàcceel kamil. Maa ngi ñaan nga gestu daaray Koki numéro 2, moo xam terrain la, moo xam da ngay amas tuut nga boole, ñu boole ko ci li am ko su néew, jënd kër googu wala ñu jënd terrain. Kër googu ni ma ko waxee, 15 millions lay jar. Ñi ngi dajale ne, waaye wax dëgg Yàlla, li ma wax sànq, mënoo ko def ba noppi di jéem a dajale dara. Wax dëgg Yàlla, kon sëñ bi, sant nañ la, gërëm nañ la. Suñu numéro it jot nañ, bu soob Yàlla dina daw ci suufu écran bi, 77 420 67 48. Am na Orange Money, am na Wave. Waaw, am na Orange Money, am na Wave. Waaw, am na numéro bancaire it, mais xam naa comme li nga ñu bett moo tax, waaye loolu lépp mënoon na la ko jox après nga defal ko, def ko ci suufu kii bi, ndax banque islamique la, daara ji am compte. Du ma ne fa la Alaaji Sarr am compte, ndax Alaaji Sarr amul compte. Bu ñëwee soxla ma yére, soxla ma dàll, ustaas yaa ngi mën nañ maa seede, xale yaa ngi mën nañ maa seede, lu ma neex laay sol. Waaw, xam nga ne kuy financé lii, ba ma neexoon sol ay jasine rek, lu ne jomb ñu tey boobaa lu may dagan la, waaye dafa am lu ma gën a itteel, loolu muy daara ji dox na. Waaw, ba tey ak leeral it, xam nga bu ma nee daara ji bànqaas la ci daaray Koki ba noppi, maanaam addi kenn seetaan ko, a ñu yëg ne maa ngi leen ndimbal daaray Koki 2 pour muy leer. Waaw, bu kenn wax ne Alaaji Sarr day laajal Koki ba noppi def ci poosam, déedéet, daaray Koki 2 laay laajal. Comme nee naa la, daara ji bànqaas la ci daaray Koki, loolu dafa mat a leeral. Ñun internat lañ yor, am na lu ñuy laaj par weer, am na lu ñuy laaj par weer, bariwut. Mënees na ko tudd sax nag sëñ bi, 30 000 francs la ñuy laaj ci internat bi. Ñii yendu ma ngoon 15 000 francs la ñuy fay, ñii wàcc ñibbi 5000 francs. Bu dee externat ba nga mu fekk 3000 francs la ñuy fay. Lii nag boo xaymaa ñu ne la daara jëpp 400 personnes yi, xam naa ne bu matee si la yam. Ñu ne la 400 personnes yooyu, da nga xam ne ku ne xam ne daara am na social, muy fële di fay 3000, muy fii di fay 5000 wala 15 000 wala nangam. Loolu bu ne laa daara jooju mi ngi financé par weer 1 million 800, war ngaa xam ne kon kooku amul lu muy denc. Gën a leerale li nga wax ne, wala boog li ñu ma laaj ne ma bànqaas la ci daaray Koki 1, daara jooju duñu faye ko. Ndigal Seex Ama Saxir Lo ci maam Seex Mbay moo ko yebaloo nekk demal Koki xaar fa Yàlla, ku ñëw nga jàngal ko te Yàlla rek tax. Ku ñëw nga jàngal ko te Yàlla rek tax. Maanaam ñu nit nee naa la sànq bi may tàmbali ci ndigalu daaray Koki laa sampe. Seex Ama Saxir Lo dañ ko doon laaj ne ko est-ce que jàngale de fayee ko araam na? Mu ne leen araamul de, comme neex def ko, waaye man maa ci amul ndigal. Kooku ko loolu na leer, bu kenn jàpp ne rek ñoom xëy na moom contexte bañ ko yebale woon. Dañ ko doon laaj ne est-ce que jàngale de fayee ko araam na? Mu ne leen déedéet, araamut, kum neex def ko, waaye man Ama Saxir man maa ci amul ndigal. Ñun nag tey xam nga fooy fay location fii nga ñu fekk, 200 000 francs la ci fay par weer, di fay ndox, di fay courant, di dund nangam nangam, lépp lépp bu ma ko évaluer, loolu indi 1 million 800 yooyu chaque weer. Kooku boo ne woon nag na Koki di doxee laay doxee, te aw may tool yu may bay, aw ma ku may financé ci suuf, kooku bu yàggee léegi mu tëj daara ji. Muy lan looloo war a sàkku ndimbal kooku ñu ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi jàngee, maa ngi tudd Mbaye Ciss, di jàngee daaray Koki numéro 2. Fas yéene leen a jàngal tuuti sa Alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم. في كتاب مكنون.
تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. وأما إن كان من أصحاب اليمين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.